Wa min fawaidi haadal wirdi, bokk na ci njariñ wi la wird al mubaaraki wa di wuñ barkeel, annahu naka moom sadara bàyyikoona xan haadal wali ci wile waliyu allasi wi nga xam ne jaxalahoo def na ko arrahmaanu aji yërëme ji yatimatan muy tarbu ñàkk moroom fii jiidi zamaani ci loosu jamono. Waxamala te mu yore raayatal fadli raayaw ngëneel la, wata taw waja te mu ndëppoo bitaajihi ci ndëppam la. Wa fataxa te mu ubbi baaba diini buntub diine baada toolir tijaajihi ci gannaaw yàggug tëjoom ga. Wastabara te mu muñ xalaa ixyaihi ci ak dundalam istibaaran ak muñ. Wa wajadahu te mu fekkoon ko xadd xalaka muy alku, wa turika te bàyyeefoon damuhoo deretam jubaaran muy ak neen, ay hadaran yuqaalu dahaba damuhoo jubaaran. Fa qarrabahu te mu jegeel ko ba'dama kaana ci gannaaw ba mu nekkee sawa tiraabin di boroomuk tumuranke. Wasaara ak gannaaw ba mujjee taalibuhu aji sàkkoom ja ak dal la di gën a torox, di gën a torox min waraabin ci baaxaañ. Mu ne bokk na ci njariñu wérdu wi ak i jagleem bàyyi ko gi bàyyi ko ci sëriñ bu ñàkk moroom bi nga xam ne Yàlla rek ci dogalam moo dogal amul moroom. Drapeau ngëneel la mënees na ne moo ko yore. Su ngëneel amoon ndëpp nga ne ba tey moo këppoo ndëpp la. Man nga ne gannaaw bu buntub diine tëjoo lu yàgg-yàgg moo ko tijji. Muñ ngir Yàlla ci dekkal diine yëkkati ko gannaaw bañ ko reyee te ñëpp seetaan ko, kenn jéemu ko fayul dara dara. Diine ji mujjoon tumuranke lool te gis lu kenn ku ko fat, kuy waaxu di wuti diine sax ñu lay toroxal. Gannaaw ba diine demee nii ñu rey ko ba mu dee wet, sëñ bi muñ taxaw tem ba dekkal ko noonu, Yàlla jox ko wird wii. Kon wird wi doon gi mu doon wirdu sëriñ bi rek doy na tegtal ci ngëneelam ak njariñam ak i jagleem. Wa daxaa ñaan na li man ñeel ka nga xam ne axasa jël na haadal wirda wi la wird bi najaati ci ak mucc fi dunya ci àdduna wal axirati. Yàlla xaa cey moom min masiyatin ci ngëneel faaxiratin luy aji foor. Wa xarada te mu ñaaxe xala axdihi ci ak jàppam ay taxridin gu mu ci ak ñaaxe gu mu ci ak soññe. Wa ak xara te mu bari adduha ak ñaan li man ñeel ka nga xam ne axadahu jàpp na ko fi nasmi ci nos wax wal xaridi ak way. Min zalika bokk na ci loolu qawluhu waxam ja xafidahullahu yal na ko Yàlla dolli wattu wa asxadahu te mu dolli koo texeel wa abxada te mu soril muhaadiyahu aji noonoon teem ja xan raxmatihi walis yërmandeem. Li nekk ci yax bi nag mooy wa muhaadiyahu xan raxmatihi abxadahu, waaye bu dee ku jàng na wuta xam istixaal wa muhaadiyahu day nattale bu abxada muhaadiyahu xan raxmatihi daal di bàyyi abxadahu. Bokk na ci waxam uktub bindal li ma ñeel ka nga xam ne axada jàpp na wirdi sama wird yaa kër yi muy aji tedd ji mustaamilan mbir mi aji jëfandikoo bi ci moom, bindal ko tawaaban ab yool laa yarimu bopp du deñ. Mu ne sëñ bi ñaanal na ba tàyyi muy ci way muy ci wesar, képp ku jël wirdu yi sëñ bi ñaanal na ko ba tàyyi Yàlla defal ko mucc ci àdduna ak alaaxira. Bokk na ci lee mu wax ca way wane yow ku tedd ki maa ngi lay ñaan képp ku jël sama wirdu yi di ko jëfandikoo rek nga bindal ko tuyaaba joo xam ne du am fu muy yem. Wa qawluhu aydan zaadahu Yàlla na ko dolli allahu Yàlla tabaraka wa taala faydan ak bëbb wala ak baawaanuk may ne faasa texe na muridun ab taalube xaadahoo bopp womat na ko allahu Yàlla ilaa taalluqin Jëm ci ajo bi ci man. Wa yaxza te dana xejj bil illaa ci xéewal. Mu ne sëñ bi nee na woon képp koo xam ne Yàlla rek ko tax a jóg, bu ko Yàlla jiitalee ba mu ñëw ci man day, mu jàpp ci man te Yàlla tax, nga xam ne texe ne faaw te xéewal rek lay am te ak ëllëg. Yaxza dana xejj muridun ab taalube lam yamal la bopp yokkatut min nii ci man bi maa ci loo xam ne yaxoosu dana làqe yaxoosu bi ci moom xayra man nin ngën ji xéewal. Ku Yàlla baaxe nee na nga bëgg Yàlla kese ñëw jàpp ci man te yokkatoo delluwoo gannaaw, danga am lu gën lu nit masa am, lu gën ci la ñu am daal danga ko am faaw teeg ëllëg. Yaxza dana xejj muridun ab taalibe laada ba wóoru na bii ci man bi maa ci loo xam ne yefooq dana kawe maa lépp loo xam ne wan na xoo jortoon na ko billaahi ci Yàlla jaar yami sama dëkkandoo ar rafiqi tey àndaale. Képp koo xam ne Yàlla rek la bëgg ñëw wéeru ci man faaw rek mu am lu kawe njortam, lépp lu mu njortoon ci Yàlla lu ko ëpp ëpp lay am. Way lun toskare nag li man ñeel na koo xam ne tawal la dëddu na xan ni walis ma mudd biran muy aji wane gannaaw baxdal iraada ci gannaaw jàpp taalibe ga wa sabara te mu muñ an ni walis ma. Mu ne nag ka toskare te toskare mooy ka ñëw jox ma boppam ni ànd na ma ak yow, wàññi ko nag bàyyi ma fi jëm feneen baa di wuti leneen, kooku daal toskare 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 kooku rek moo ko yenu fu mu jëm jëm fa ak moom. Wa hadha li kathirun aji bari la fi nazmihi ci wayam wa nasrihi ak wesaram. Booy jàng waxi sëriñ bi moo xam lu way la moo xam lu wesar la, dana ciy wax lool def gi ko Yàlla def muy buntub yërmande Yàlla, di buntub texe, di buntub pajuk aajo. Loolu lépp nag bu ko dee wax Yàlla ci boppam moo koy wax loo mu di ko wax rek, nde moom ñëpp dëgmal ko ak ñëpp wan ko gannaaw ñooyam ci moom képp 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 képp. Faakuf na nga sax xafisaka Yàlla na la dollee wattu allahu Yàlla ala haadal wirdi ci wile wird asharif yi aji tedd dil fadli kay boroom nganeel la almuniifi lay aji yëkkatiku waxris te nga xër alayhi ci moom wastaamilhu te nga jëfandikoo ko li wajhillaahi ngir jëm Yàlla ja alkarim ji aji tedd. Fa innaka naka yow saahidun aji taxe ngay doon maa dumta li fekk sax nga ala dalika ci loolee wa baidun tey aji sori min kulli adan ci jépp lor. Mu ne maa ngi lay dénk nga jàpp bu baax wirdu tedd wi, xër ci lool di ko jëfandikoo te Yàlla tax. Boo ko defee day dangay am texe àdduna ak alaaxira, li fekk bàyyiwoo rek xamal ne am nga texe te texe rek ngay am te daray lor du la jege. Waa alam xamal ne annahu naka moom nuhsatun posé la. An nuhsatu mook al fursatu ñoo bokk maana, bi maana shay allazi huwa laka muharradun kal ganima wa daafiatun te aji jiñ la lima ñeel lépp loo xam ne yadurru day lor. Li annahu ngir naka moom jamaxa boole na bayna awraadil mashayixi diggante wirdi sëriñ sa al alaami ñari ay xalam bi ahsani xibaaratin ci gën jaa rafeti waxiin wa awjazi kalaamin ak gën jaa gàtti wax. Wax tassa te mu jagoo bi ma ci loo xam ne lam yakun amut fi xayrihi ci kudul moom minal awraadi ci wirdi yi. Fa saara te mujj bi daalika ci loolee dan firaadin di boroomuk wéet di boroomuk ñàkk moroom minal ixtisaari ca gàtt ga mbaa gàttal ga wal ijaasi ak gàttal ga wal quraani ak alquraan ja dil ijaasi ja di boroomuk Lottuloo. Walima ak ngir li nga xam ne jamaxa dajale na ko min asmaillahi ci turu Yàlla yi alxusna yi di way rafet. Wasalaati ak julli ga xalaa dil maqaami ci boroom maqaama ba al asna ba gën a yëkkatiku. Wa shuruti ak sart ya al mufdiyati yi aji eggale ila kulli xayrin jëm ci wépp yiw. Al mubhidati yi aji soreele min kulli dayrin ci jëpp lor. Wal alfaazi ak baat ya ar raiqati yi aji yéemuloo. Wal adhiyati ak ñaan ya al faiqati yi aji kawe. Fasaara te mu mujj bi sababi daalika ci sababus loolee laa yox nii du doy an walis ko wirdun wenn wird wa yox nii te dana doylu loo an kuli wirdin walis weneen wird walis bépp wird beneen la ci jublo. Dana wóor ne daal wirdu sëriñ bi xéewal la gu rëy rëy goo xam ne ku ci jàpp rek am nga xéewal gu sedd sedd goo xam ne sonnoo ca, te day dox sa digganteeg lépp luy xeetu lor. Ndax boo ko dee seet ni mu ràññikoo ci biir wirdi sëriñ si, ci ni ko sëñ Basiru waxee ci xasidaam gu rëy googee muy leerale mbiri wirdi wi, daa mel ne ni alquraanul karim mel ci téere Yàlla yi ci des, nga xam ne ëmb na moom wirdi wi la wirdi yépp ëmboon ba noppi nag am jagleeg boppam goo xam ne li feek jëloo ko moom wirdi wi rek doo am jagle googa, te boo ko xasee jël nag moom jël nga wirdi yëpp yëpp yëpp, am nga itam jagley mboolem wirdi yooyee ak jagle gim làmboote muy luñ ko beral. Mooy tax ne wirdi wi ñàkk moroom lool ni mu gàtte ak li mu ëmb ci ay turu Yàlla ak julli ci yonante bi ak li mu ëmb ci alquran ak ni nga xam moom la ci baat yi dikkete, baat yi yéeme lool ak ñaan yu nekk ci biir di ñaan yu màgg a màgg. Loolu daal tax na muy wird woo xam ne wird woo mën di yor te yoroo ko rek da nga am loo manqué, te moom nag boo xasee yor moom du jar ngay geesu weneen. Jaza Yàlla na fay allahu Yàlla man ka nga xam ne an qadana xettalee nanu bii ci moom min zulumaatil xaflati ci lëndëmi càggante wal wasani ak ngameen mi nelaw. Yowmal jasaay ca bisu pay ba xayra jasaayin gën ji pay xasanin guddi aji rafet. Wa ataala te Yàlla na doole yàggal xayaataxoo dundam ga wa abqaahu te mu desal ko. Wa muhaadiyahoo te aji noonoon teem ja nag alqaahu Yàlla na ko Yàlla sànni ala tur bi ci suuf. Mu ñaanal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu andil wird yi nga xam ne moo nu génn ci lëndëmi càgganteeg ngëmeen. Mu ñaan Yàlla mu fay ko ngën ji pay ca bis boobee nga xam ne mooy bis boobu fay ay jaamam, te Yàlla gën ko fee yàggal. Képp koy noonu nag yal na ko Yàlla dollee toroxal, dolli ko tëral ci suuf.